Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. La ca gën a fës, roppalaan ba daan woon di Sénégal Air, procès ba nag dàqaat nañ ko ba 12 fan ci weeru janvier ci atum 2023. Mu nar a nekk nag kon audience spéciale ci chambre correctionnelle bu tribunal grande instance bu Ndakaaru. Tey ji kon la àttekat bi jël boobee dogal ngir rek kon mbir mi ñu daal di koy féetale boor. Ñu fàtt ni mi nga xewoon 5 fan ci weeru septembre ci atum 2015, muy roppalaan boo xamante ni ab malade la doon yóbbu, daal di fenqaloo ak beneen bu Sayba, nekk compagnie bu Guinée équatoriale. Coow li nag lëmbee lii di rapport Cour des comptes bi ba léegi kon wureegut, ba tax na rek société civile bu Sénégal wéy di sàkku yoon def ci liggéeyam, rawatina kon ñi ngi ci joxoñ baaraamu tuuma, rawatina rek kon génn gi nga xamante ni Mansour Faye génn na ko ci yéenekaay bi di L'Observateur. Abdourahmane Sow jàpp ni buñ gàkkal deru ñii di Cour des comptes, ndax ña ko def dañuy ay doomu Sénégal yoo xamante ni xarañ nañ ci wàll woowu. Ci jamono jooju tamit, tey di alxames, ñu daal di ñëwaat ci rubrique Les bonnes feuilles de la rédaction, ni ñu koy amalee saa su nekk. Tey nag Ibou Diouf daal di rek daje ak borom xam-xam bi bindab téere di Babacar Diouf, Sangomar et le pacte avec les ténèbres le téere bi daal di tudd. Classement FIFA it, ginnaaw kon Coupe du monde bi mu génnee, Sénégal mu mel ni rek kon nekkatul premier ci Afrique. Li ñu nemmeeku mooy Maroc gi nga xamante ni demoon demi-finale, kon ñoom ñoo jiitu ci li nga xamante ni mooy ci classement bi. Sénégal nag, bu dee nag sur le plan mondial, am na benn jéego boo xamante ni def na ko, nekk 19e, dina ñëw kon ci classement bi nga xamante ni Brésil moo jiitu, Argentine bi nekk champion du monde nekk ñaareel ba, France bi champion du monde daal di nekkoon ñetteel ba. Su ngeen taaxirloo, ñaatal xibaar yi. Daleen jàmm. Wàllu yoon tey ji kon lan jàppoon atte ba jëm ci roppalaanu Sénégal Air bi mu daanoo ci atum 2015. Mu mel ni kon attekat bi dafa jël dogal lekk ñu daal di koy renvoyer ba 12 fan ci weeru janvier ci atum 2023 bi ñu dëgmal, mu jëm kon ci ñaareelu chambre correctionnelle bu boobee tribunal. Su ko defee mu nekk audience spéciale, ñi ci joxoñooñ baaraamu tuuma kon ñu mën a rek teew. Boobaa nag li naan plaidoirie yi, avocat yi ñoom ñooy jël kàddu ngir rek kon mbir moom mooy daal di leer. Appareil bi nag am na ñaari membre équipage ak kenn koo xamante ni nationalité algérienne la ak ab congolais yoo xamante ni kon dañ cee génnoon àdduna, ba ci sax ñaari infirmier ak benn médecin boo xamante ni ab malade la. Malade bi nag doomu France la woon, ñu ko doon yóbbu rek ca Burkina Faso. Digganteem ak Ndakaaru ci la kon daje ak roppalaanu Guinée équatoriale boobu di Sayba Air. Ca kon bin fenqaloo rek ca côté Cotonou ca Bénin, ci la musiba bi daal di am. Boobaak léegi nag kon juróom-ñaari doomu aadama yi ci ñàkkoon seeni bakkan, seeni mbokk daal bëgg mu leer, ndax ñi nga xamante ni ñooy BA di bureau d'enquête analyse bi ñu defee càmbar li nemmee ko mooy càggante amoon nañ si, ndax xamoon na ni boobee avion baaxul. Liñ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ñu wax ci rapport Cour des comptes bi ba léegi rek bi mu génnee boobaak léegi am na ayu bis, ñi ngi xaar nag ñi nga xamante ni kon moom mooy wàllu justice daal di ci indi leeral. Buñ sukkandikoo ci Abdourahmane Sow mi nga xamante ni jiite woon na fii ay jamono COS M23, moom li ko jaaxal tamit mooy ay kilifa yoo xamante ni seeni daaj tudd na leen ci ñoom, ñu bëgg a gàkkal deru boobee kuréel di Cour des comptes. Mu jàpp ni kon loolu warul am. Président de la République mi ndey mbilli gi kon war naa yeewi justice, su ko defee mu topp ñin ne kon faaw rek ñu wax fan lañ dugal alali Sénégal. Ñu déglu ko, moo nekkoon ganu Info du matin.
Dañ koy jàppee waxu politicien donc, parce que ñi koy wax ay politiciens lañ. Ca njëlbeen bu ñu wàccoo woon nag lañ leen waxoon, xëy na du ñu ñëw fii. Rapport bi ñu ko def, institution la boo xamante ni seen liggéey ci loolu la màcc. Li ci am solo mooy ndax lañ la jiiñ yaa ko def wala defloo ko, nga ñëw setal sa bopp. Mais yëfu politique la fii, lépp politique la. Foo koo dégg ñii naan dañ ma complot, ñii naan dañ ma piège rek, à leur tour de le dire, ça importe peu pour nous. Ce qui importe mooy alalu askan wi la. Et que biñ koy génnee dafa nekk fekk ñu nekkoon ci njàq rek, tiis bu jàq bu doy waar daal. Réew mi jaxasoo ak fitna yi mu fi indi yëpp, ñu toog dégg ne benn agence lii, benn nangam lii, jël nañ ay milliards def seen poste foyee ko, après ñu naan dañ koy politiquer. Non, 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 c'est pas compliqué. Nga nekk frère président, nga nekk gorom, amul importance. Li am importance mooy alalu askan wi na jaar fa mu war a jaar. Rapport bi li mu bind, lu ciy dëgg Ñu xam lu ci dul dëgg, ñu xam ñi nga xam ne dañ leen fa tudd, ñoo xam ne dañ nekk ci administration bi wala ñuy ay acteurs politiques lañ leen jiiñ. Buñ ko defee, yoon dal seen kaw, buñ ko deful, ñu dem seen yoon. Mais ay affaire dañ may politique yooyu amul problème. Li am problème mooy fee yi lan la. Liñ la jiiñ yaa ko def, assumer. Defuloo ko, ñu xam ne defuloo ko, on passe à autre chose.
Ñu fàttali ni Cour des comptes ci recommandation yi sàkk na kon ministère de la Justice, garde des Sceaux, mu daal di rek ubbi information judiciaire ci 12 ci ay DAGE. DAGE yooyu bokk na ci ki naan Alioune Sow, nekkoon ay jamono DAGE bu ministre développement communautaire bi Mansour Faye jiite woon ci njëndam ceeb ba. Moom Mansour Faye xëy kon seq waxtaan ak yéenekaay bii di L'Observateur, daal di jàpp ne ñenn ñi nga xamante ni kon ñoo def boobee enquête sax dañuy politique, te moom amul lenn lu muy reproché ki nekkoon daafam di daajam di Aliou Sow. Ci noonu nag ñu taxaw ci li nga xamante ni Cour des comptes wax na ko jëm kon ci boobee rapport, jàpp ni ña ko def ñoom ñun xam nañ ci réew mi ci wàllu maandute ak liggéey bu sell. Cheikh Tidiane Diaw tënkal nañu leen ci boobee rapport.
Nañu ci lim juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoo liggéey ci rapport définitif bu Cour des comptes force Covid 19, muy Babacar Bakhoum, conseiller maître président de séance, Thierno Idrissa Arona Dia, conseiller maître rapporteur, Abdoulaye Seck, conseiller, Oumar Ka, conseiller, Cheikh Goumbala, conseiller, Ibrahima Gueye nekk conseiller rapporteur, Massamba Dieng, conseiller rapporteur, Jean-Christophe Diatta, conseiller rapporteur, ci jàppandal Malick Mangor Ngom nekk greffier. Audit bi ñoom ñi ngi ko amal ci article 30 loi organique bu 2012 23 bu 27 décembre 2012 la ñu sukkandiku pour def ko. Ci fàttali, bi mbas mi dikkee, nguur gi dafa taxawal programme tuddee ko force Covid 19 bu 1000 milliards. Programme boobu nag, li mu jotoon am ci koppor toll na ci 773,214 milliards, 651,006 milliards yi jógee ci partenaire au développement yi. Nguur gi dugal ci 102,25 milliards de francs CFA. Ndimbal bi jóge ci askan wi toll ci 19,958 milliards francs CFA. Rapport bi xamal ñu ni programme de résilience bi, li mu dépensé toll na ci 740 milliards 90 millions 570 mille 784 francs CFA. Leneen lu ñu rapport bi xamal mooy observation ak recommandation yoo xam ni jox nañu ko ministère de la Santé te Abdoulaye Diouf Sarr jiite woon ko ci jamono yooyu. Ñoom observation yooyu ñu joxe woon ak recommandation yi nag ngir ñu xool nu ñuy amalee gestion Covid bi fii ci Sénégal, topp ñu leen ci benn yoon.
Ñu wax ci wàllu wér-gu-yaram ak situation ñin jàppe woon ay contractuel daan liggéeyee ca hôpital Aristide Le Dantec te ñu daaneeloon hôpital ba ngir tabaxaat ko. Ñii nag di Collectif national des travailleurs contractuels de santé bëgg nañ mbir mi ñu daal di ci indi saafara, ndax dañuy njaboot yoo xamante ni ñi ngi ciy jafe-jafe, faaw ñu jox leen luñ mën a suturloo. Mamadou Ka moom moo yor seen kàddu, ñu déglu ko ci micro Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Suñu mbokk yooyu nag nga xam ne ay agents de santé lañ, fan yii dañoo nekk ci ay difficultés, ay coono. À commencer par redéploiement bi rek, tout un problème, parce que structure bu ñu dañ dem ñu dàq leen fa wala indi leen ay problème ba du ñu mën a jël seen service sax pour liggéey. Mais li si rax ci dolli te mu gën a grave mooy fan yii si mois de décembre dañoo nekk si renouvellement contrat yu ministère de la Santé yi, mooy agent de santé yi nekk si àll bi ak si dëkk yi. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk Dantec nag, jusqu'à présent woo nañ ñëpp, mais wooguñ leen pour ñu renouveler seen contrat. En plus aussi woo nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar, ñu war a renouveler seen contrat, mais boolewuñ ci waa hôpital Aristide Le Dantec. Te képp kuñ ci redéployé fi nga nekk structure boobu, bu ñuy renouveler contrat yi, boo fa demee doo fekk sa compte. Bañ ko waxee, am na ñu leen woo di leen menacer, naan leen ay contrat wu at ngeen yor, bu leen neexee duñ ko renouveler, da ngeen a war a def ndànk ak leneen ak leneen. Oui, ay contrat at lañ yor yoo xam ne dañ koy renouveler chaque année, mais loolu du loo xam ne si suñu coobare la nekk, parce que xam ngeen ne loolu sax ñuy def dëgg du yoon, parce que ay nit nga jàppal leen, ay mag jëmm, ay muskalaf ñoo xam ne ay 1971 lañ judd, ils ont 51 ans, nekk des contractuels. Dañ na nag am na loo xam ne duñ ko nangu tey, duñ ko nanguwal, quitte à ce que tous les contractuels du ministère de la Santé ñu résilier suñuy contrat, te boobaa ñun ñoo siy ànd. Fii amul kenn koo xam ne ragal na ragal goo xam ne danañ ko menacé muy taxaw di xoole wala di jooy. Non, non, ku ñu fi jéem a menacé, dañuy jàmbarloo yow, jàkkaarloo yow, jàmbarloo yow, xeex ak yow.
Way à la retraite yi am nañ assemblée générale bu doon amal ca Tivaouane. Ñoom nag mere nañ lool kuréel gii di IPRES ngir jafe-jafe yi, ba tax na rek liñ bëgg mooy revalorisation ci seeni pension. Ñoom waa IPRES gaaw ci lu ko deful kon dañ leen yëg. Ñoom nag rawatina rek li nga xamante ni moom mooy wàllu wér-gu-yaram gi, yenn saa yi buñ demee rang gi nii rang ca barab yeeg yu ni mel. Loolu daal lan wax rek kilifa yi daal di leen di déglu, su ko defee li ni mel bañ a amati fii ci Sénégal. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Ay retraité ñu ci bëri nag jóge ca ICS, ñeneen it jóge ci biir réew mi dikkoon fii ci Tivaouane doon fi amal ndaje bu mag. Ñeenti poñ yi gën a fës ci seen métit yuppi nañu ko.
Parce que paj mi, ça fait plus d'une année léegi amatuñu prise en charge médicale. Structure médicale boo jublu ñun la IPRES da leen a amel xaalis, donc du leen jël en charge. Te loolu mu doon loo xam ne métti na, parce que kenn ku ne xam na ni coût prise en charge médicale au Sénégal dafa cher. Léegi rax ci dolli ñëwati pension yi aussi, yàlla xam doy na, demewul noonu. Et retraités yu si bëri bëri ñoo yor suñu kër yi, suñu njaboot yi ñu si bëri amaguñu si fu ñuy jafandu. Kon loolu yëpp dafay pesé waat suñu kaw. Su ko defee ñu xool naka la ñu mën a améliorer suñu pension yi, ñu xool naka la ñuy insérer ci conseil d'administration bi.
Jamono yi nag retraité yi nee nañ sonn nañu lool, waaye nag lu ci bëri nag jafe-jafe yi nga xamante ne am nañu ko. Kër gii di IPRES ni muy doxe de nee nañu méngoowul ak li nga xamante ne moom war a indi saafara jëmale ko ci way à la retraité yi.
Su retraité amuloon Sénégal, IPRES du exister. Kon IPRES jàpp leen ni kon ñooy suñu ay employés, ñun retraités yi ñooy say employeur. Kon mënul nekk xel mënut a nangu employé bi gën dundin employeur am. Ba pare encore ñi nga xam ne ñoo fa nekk comme ay employé amuñu problème yi nga xam ne ñun moom lañ am, parce que bu ñu feebaree dinañ faju. Léegi yooyu mu doon ay injustice yoo xam ne yi mi ngi dox depuis des années et des années.
Ci kaw loolu it am na lu ñu fësal ne loolee bu ñu ko toppee xañ na seen jafe-jafe lu bëri dina mën a saafaraw.
Waaye du xeexu xeer, du xeexu yet, du xeexu jaas yi. Xel xalaat la jël li nga xam mooy suñu problème, suñu mébét ak li nga xam fa la ñuy bëgg a jëm itam, ñu toog waxtaane ko, ña ñu war a waxal itam ñu dem ci vers ñoom wax ak ñoom.
Def nañu kuréel, nee nañ daañu wër nag ci région yi ci réew mi yëpp, fexe nag ba kuréelu waaye à la traité yi nekk ci réew mi ñëpp ñu dajaloo nekk ab dànk ngir nag ñu mën di xàccandoo ak dóorandoo.
Ñu wax ci wàllu xiif bi nga xamante ni yenn saa yi mooy lompoñ loo gone ya fële ca Bambey. Loolu nag tax na way dëkk ya nekk ca bari njol ndol, ñoom nag daal di am benn pexe boo xamante ni jàpp na ni dina mën a tax rek ñu mën koo xeex. Su ko defee kon gone yi bañ di am ay jafe-jafe ci xiiboon ak yu ni mel. Loolu nag ay mbiri solidarité la, ba tax na rek wàllu dund gi ku ci nekk ci ñoom di ko mën a weccoo. Am ndaje ma nag lan amal ca boobee diwaan. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Bari Ndondol jaratul ñuy xaar dimbalu kenn pour indil saafara ci xiibonu xale yi. Jigéenu dëkk bi ñoom ñoo takk seen ndigg ne dañ koy defal seen bopp ak nan ko mëne.
Comme loolu moom ay jigéen dong ñoo koy liggéey di ko indi, te li ñu war a defale farine à riz bi ci mu ngi ci dëkk bi, dugub jaa ngi ci dëkk bi, ñebe jaa ngi ci dëkk bi, gerte gaa ngi ci dëkk bi, bisaab baa ngi ci dëkk bi. Ñu ne comme noonu la, nañu programme bu ñu béyee ba béy bi kii borom kër gu ne joxe benn takk, moom la ñu bëj ne ñu sol ko ci ay saaku taaj ko. Waaye liñ ci jublu moom ñu ngi ci jublu bu amatee ñu mën a defal suñu bopp, joxal suñu doom.
Bu amatee jafe-jafe ci dund wala xiiboonu xale yi, xale yu bari Ndondol de duñ ci bokk, ndaxte fi mu nekk nii fàggul nañ leen loo xam ne nii dina leen mën a jàppale ci yooyu jafe-jafe.
Nga xam ne moo ñuy dimbali tey ji fii ak ay fan wala fii ak ay weer, bu ñu demee ba nga xam ne kat donc nawet bi dund gi dina xaw a jafe, boobaa dinañ mën a toppatoo ñi nga xam ne mooy xale yu ndaw yi ci seen wàllu dund ak dundiin, ba nga xam ne lii di xeex xiibon donc dina nekk loo xam te ne luy jafe lay doon ci dëkk.
Mu di initiative boo xam ne nii dañ ko war a lawal ci département bu Bambey yépp la Ousmane Diouf xamle, moo di président comité développement sanitaire bu arrondissement bu Ngothie.
Kon yaakaar naa loolu dina ko siiwal à ce que ñëpp jóg jàpp ci.
Bés bi ñu tànn taxawal sàqum gone yi fii ci Bari Ndondol de, jigéen ñi ci dëkk bi yépp ku ci nekk indi na dugub wala mboq wala ñebbe.
Wàllu alam bi di environnement, lu toll kon ci 13 ci ay dëkk nekk ci Afrique sow jant ñoo daje fële ca Joal Fadiouth ngir rek mbiram aire marine protégée yi ñu daal di koy xoolaat bu baax a baax, ndax danoo jàpp ne rek Sénégal mën na cee nekk exemple. Su ko defee jën yi di mën di meññ bu baax a baax, tamit ñu mën leen a aar ci li nga xamante ni moom mooy géej gi, ndax danoo jàpp ni sunti waxul rek mën naa jafe-jafe te xiif sax mën na koo jur ci askan yi nga xamante ni daanaka ci napp la ñuy dund. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye.
Gën a bàyyi xel aire maritime protégée bu Joal Fadiouth, donte sax bu dee 13 pays yu Afrique ñëw nañu fi ci Sénégal ngir daal di amal ab lël, xool naka la ñuy royee ci moom.
Ça fait 174 kilomètres carrés, 20 kilomètres 700 sur 8 boo xam dañ ko tëj ne fii jurukaayu jën la, màggukaayu jën la. Waaye nag duñ ko tëj ba nga xam ne kenn du dund. Tey dañuy def lu ñuy wax ay ensemencement, jëli paañ fu sori andi ko def ko mu jegeñ jigéen ñi, ñu tëj ko 6 weer, mu nekk paañ yu mag yu am valeur, ñu ubbi ko ñu paañ ko. Tey dañuy andi yoxos, def ay captage de naissain, bàyyi yoxos yi ñu màgg, jigéen ñi mën ko jëriñoo, mën ko jaay si hôtel yi mu am valeur pour ñu jëriñoo ko.
Kuréel gi li lëkkaloo ngir xool naka la ñuy sàmmee alam gi mu di UICN, bokk na ci li ko tax a jóg dimbali képp kuy liggéey ci secteur maritime mu di géej gi. Ci noonee kon dàquñu sax daal di dimbali soxna yi, lépp lu ñu jëlee ci biir ndox mi ñu mën koo jaay fépp ci àdduna bi.
Projet Promoval bi nga xam ne waa ENDA ñoom ñoo ko soumettre woon, ñu financé ko, muy jàppale jigéen ñi pour que napp bi ñuy napp si yoxos paañ wala leneen ak leneen, ñu mën ko valoriser ba mën ko jaay tey si grande surface yi. Financé nañ leen benn projet boo xam ne nii permettre na leen ñu am gaal, am moteur bu am doole boo xam ne tey ku nekk si aire marine protégée di napp, ñu bëgg la jàpp, mën nañ ñu bëgg la dàq jàpp la, mën nañ la jàpp. Ñu jëndal leen drone boo xam ne nii ñoom mën nañ toog sax si biir AMP bi, survoler AMP bi ak drone bi, mën a xam kan moo fa nekk di def napp boo xam ne dañ koy tere.
Bile lël nga xamante ne bokk na ci dëkk yu ko teewe mu di Gambie, Togo, Bénin ak Libéria, bëgg nañu bés buñ ci génne ñu daal di tënk anam goo xamante ne buñ ci jaaree ñoom ñëpp dinañu mën a suuxat aire maritime protégée yi nekk ci Afrique de l'Ouest.
Ñu dem ca département bu Podor, rawatina rek muy kon ministre de l'agriculture ba fa lancé ay mbiram infrastructure, moom ak naataangoom bi jëm rek ci tali bi nga xamante ni moom moo nar a dox diggante Ndioum, Labgar, Linguère. Lu toll kon ci 155 ci ay kilomètres la. Mu mel ni kon ñoom ñaari jëwriñ yooyu sax di Cheikh Omar Anne ak Aly Ngouille Ndiaye, ku ci nekk jiite ngab commune, kenn ki Ndioum, ka ca des Linguère, ci teewaay kon Mansour Faye mi nga xamante ni moom mooy jëwriñ ji dénk rek wàllu infrastructure, muy programme spécial jëm kon ci désenclavement ci yooyee commune. Su ko defee kon bët gànnaaru Sénégal dem ba ak dikk ba gën a mën a jaar yoon. Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mbay mi moo teewaloon ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu infrastructure ci yoon yi nga xamante ni war nañ ko taxawal, mu jóge ci Ndioum dem ca Namarel, Labgar ba egg ca Linguère. Lii nag ay kilifa yu bare teewoon nañ ko, di ay maire yoo xamante ni ñu ngi nekk ci commune bile. Ñoom nag ñu daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ni nguur gi taxawal na ko.
Sali yoon bii la moom Maam Mor Anta Sali ba mu fiy jógee di dem Touba, yoon bii la jëloon. Kon yoon bi yoon bu am barke la, yoon boo xam ne yoon buy ubbi la, yoon bu nga xam ne yoon buy nga xam ne day yaatal. Yoon barke boobu nag moo xam ne yoonu développement la. Yoon boobu tey boo fi ñëwee nga koy ubbi, damay ñaan barke boobu ci am nga xam ne sunu maam yooyu moom la Sénégal yaakaar, moom la ñu liggéey, barke biñ ci ñaan mu am ci, yàlla nañ ko partagé ñun ñëpp.
155 ci ay kilomètres nag la ñu war a taxawal, toll ci juróomi commune yoo xamante ni mbir yi war na ko laal. Ñu jàpp ni lii bu fekkee ni yemb na, lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi dina gën a yaxaan, rawatina ci lu jëm ci wàllu mbay mi ak produit yi nga xamante ni dina fi meññee.
Bariwul li mu am ci Sénégal. Kon nag li muy désenclavé bari na. Dana non seulement Ndioum dana nekk carrefour, waaye Linguère ga muy mujjee également dafay nekk carrefour. Dafay yoon boo xam ne bii dana gàttal lu bari, yombalal lu bari, rawatina ci li nga xam ne lii ay produit la.
Lii nag may na kilifa yi ñu daal di ñaax ñi yore wàllu liggéey bi ngir ñu baral seeni loxo. Jàpp nañ ni bu fekkee ne liggéey yi taxaw na, dem beeg dikk bi ci région bu Saint-Louis dina gën a ñoŋ.
Ñu wax it ca Caaroy Géej, maire ba moom nag daal dina fay rek bëgg a tabax ab centre boo xamante ne état civil la, muy kayitu juddu ak lépp loo xamante ne nit ki soxla na ko rek ngir identité am, ñu mën ko faa defar. Lu toll ko ci 61 ci ay millions lañ def ci koppar. Su ko defee gone yi nga xamante ni dañuy juddu duñ leen déclarer, loola mën a jeex ak lépp loo xamante daal bëgg nañ rek mu yembal ko ca boobee commune. Moom mi ngi tudd maître El Hadj Ndiaye, moom mooy maire bu Thiaroye-sur-Mer, ci micro Abdoulaye Anne.
État civil ak solo bi nga xamante ni am na ko, mais également melokaan bi suñu état civil nekkoon, moo tax man ak sama conseil municipal ñu mettre en place un budget de 61 millions pour construire état civil boo xamante ni dina nekk état civil bu moderne. Li muy indi yees rek mooy au delà de bâtiment bi, dañu ko bëgg a informatiser. Bi ñu xoolee bâtiment bi, état bi mu nekkoon, ñooñu xamal ne seen bâtiment bi ni mu bindoo, ni mu mel, yées àndul ak informatisation. Moo tax nag ñun ñu jël suñu ay dispositions Mais dinañu moderniser état civil bi, def de telle sorte que ne buñ ko informatiser, peut-être dina indi yokk sécurité ci document d'état civil yi, mais également dina indi li nga xamante ni moom mooy gaawaayu service bi. Liggéey bi ñu ngi ko xayma ci 3 weer.
Tey la alxames, ñu ñëw kon ci rubrique di rek nal téere ni leen koy defalee saa su nekk. Tey Ibou daje na ak bindkat bi di Babacar Diouf. Moom nag dafa bind rek benn téere tuddee ko Sangomar et le pacte avec les ténèbres. Livre boobu nag kon ñëw na rek ci li nga xamante ni mooy wàllu lépp ak valeur yi nga xamante ni am na ko ci aada ak cosaan ci Afrique. Yenn saa yi nag wàllu mythologie ci Afrique yi nga xamante ne dañuy wax loo xamante ni tamit nit ñi war nañ koo mën a gaaw a gëm ci wàllu production cinématographique. Loolu lépp tënku na ko ci boobee téere. Ibou Diouf ak kii di Jaafara Ba daje nañ ak moom.
Téere bi, boo ko gisee, mën nga bàyyi xel ci titre bi, waaye tamit ci nataal biñ ci def. Loolu rek may ko mu ñëwaat ci benn légende loolee amee woon Afrique, mu sukkandiku ci li ne mel ngir nettali ab histoire.
Li tax ma bind ko mooy dama def benn observation ci Afrique, gis ni maanaam dafa nekk continent boo xam te ne nit ñi dañ ko fàtte. Waaw, boo xoolee dans le domaine du cinéma surtout, ay légendes Scandinavie et anglo-saxonne ñu ngi koy promouvoir, te loolu noonu ça fait la promotion de leur peuple et de leurs valeurs. Donc pourquoi pas ñun en Afrique? On a tellement de choses à exposer aussi, tellement de valeurs à démontrer, à montrer.
Mu bokk rek ci légende yi nga xamante ne dinañ ko faral di nettali saa su nekk fii ci Afrique, muy lu am solo. Mu gis ne rek ay réew la yoo xamante ne daanaka lépp a ngi fi ngir mën a suqaliku.
Alors thème yi ma abordé bari na, bokk na ci bëgg sa réew. Bokk am na personnage yoo xamante ne nii vraiment ñoom dañuy incarné loolu noonu, ak tamit maanaam buur bu yaatu xol tënk naa ko ci, buur bu yërëm peuple am tënk naa ko ci tamit, naka noonu tamit tënk naa ci maanaam bennoo ci ab société, c'est très important, Union africaine.
Bindikat bi di Babacar Diouf ne dafa bëggoon relever ab défi, fexe rek ba méngale légende yi nga xamante ne ñoo nekk ci Afrique yëpp, xool tamit seen gis-gis ci liy jëmale kanam continent bi.
Ci téere laa mënoon jaar pour fësal sama xalaat, wane li nga xam te ne moom laa bëgg nit ñi gis ko seen biir xel, seen bët, ndax loolu moo dafa am solo. Nit ki biy liir li nga bëgg mu gis, war nga xam mën a am capacité di ko décrire, mu koy gis ba nga xam te ne sax daanaka du soxla dem ci télé bi.
Bindkat bi sukkandiku ci li ne mel ngir ñëwaat ci li nga xamante ne ay gis-gis la ci luy boole Afrique ak nan lañ ko mën a adapté sax yenn saay ci lu mel ni cinéma.
Waa, xam nga, bind dafa nekk loo xam te ne mën naa ni dëkkul fenn ba pare amul askan, mën ko askane tubaab, ni ko ñuul, chinois wala keneen. Donc ñi nga xam te ñoom dañuy jël cinéma directement, bind ay script rek da dem adapté ko, ñooñu nekkoon rek loolu mooy xam-xam bi exactement. War nañ mën a bind livre boo xam te ne boo koy lire daanaka day mel ni da ngay seetaan film.
Babacar Diouf bind téereem bu njëkk loole nag mu duppee ko Sangomar, le pacte avec les ténèbres, mu doon ñaari thème. Moom mi nag di ab diplômé en sciences de gestion, droit des affaires internationales, tamit am na ci xarañte.
Wàllu tàggat yaram, ñu ñëwaat rek ci classement FIFA ci weeru décembre, maanaam fin wu année bi. Ginnaaw bi ñu génnee ci Coupe du monde bi, liñ ci nemmeeku ci Afrique déjà mooy Sénégal kon nekkatul réew moo xamante ni moo jiitu ci wàllu football, ndax Maroc ñëw na jël place am. Maroc googu nag mooy réewu Afrique bu mës a qualifié demi-finale Coupe du monde. Ñoom sax ñooy quatrième ginnaaw bi leen Croatie dooree ci match classement bi samedi bi génn. Sénégal kon léegi 19e la nekk rek ci li nga xamante ni moom mooy boobee classement. Maroc mooy 11e sur le plan mondial. Plan boobu nag Brésil moo ko jiitu, gis ngeen ko noonu ci bopp bi. Ndem sax ñoom quart de finale la leen éliminé, Croatie moom moo leen éliminé. Argentine bi nekk kon champion du monde, moom am na benn place bu mu gagné, ba tax na kon léegi mooy ñaareel. France it jël na place su ay ñoom Belgique, ndax France moom mooy ñetteel bi gagné benn poñ. Belgique, Angleterre, Pays-Bas, Croatie, Italie, Portugal ak Espagne, kon ñoom ñooy 10 réew yi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu ci boobee classement. Afrique nag, réew mi jiitu sur le plan mondial moom mooy Maroc gi nga xamante ni kon ñooy 11e. Daanaka léegi ñu bokk kon ci top 10 ci réew yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a xarañ ci football. Sénégal kon ñu ngi ci 19e place, ñoom it gagné nan ay poñ. Ñi ci topp nag mooy Nigéria ak Cameroun, ñoom it nekk kenn ki 33e, ki ci des 35e. Sànq kon la waa FIFA génne boobee classement. Li gën a fas yéene kay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waddati golo yomb na, waaye xinniku ba mooy jafe. Coow ak mbambu yi ci rapport bu Cour des comptes bi, ministre Mansour Faye nee na mënu ko noppiwaale. Mi ngi xëy fangaamu ci xët mu njëkk L'Observateur di fa wax li mu xalaat ci rapport bi. Nee na dara gënut a ñaaw, dara gënut a metti fekk gor gu set wecc ñu yàqub deram di ko tuumaal ak a tudd ci ay mbir yu tegewul fenn. Mansour Faye gis ci yëf yi ay bukki yu sàngoo deru gaynde, maanaam ay politiciens yu làqu làqatu ci ginnaaw institution yi di fexeel ay nit ngir bëgg leen a yàqal. Waaye moom nee na conscience bu tranquille la àndal, te daajam ba woon di Aliou Sow amul dara lu mu koy reproché moom Mansour Faye. Mu ne opération aide alimentaire yi ñu doon def ci jamonoy mbas mi, ba ñu ca pare am na lu toll ci 5 milliards yu ab ministère am delloo état bi. Bi ko président Macky Sall interpellé ci marché ceeb bi toll ci 2 milliards ak genn wàll, la mu ko ca tontu wax na ko waa L'Observateur. Waa Source A di ñu xamal ne bari na ci réew mi ay nit yoon teggi gët. Ginnaaw rapport bu Cour des comptes bi, am na 12 nit yu waa Cour des comptes sàkku ci ministère de la Justice ñi ubbi ci ñoom ay information judiciaire. Yéenekaay bi nañu bu ñu ko defee enquête leen gis na jalgati gi ñu leen di tuumaal ñoo ko def. Ñaar rekk mën a am: benn moo di ñu delloo xaalis bi ñu sàcc wala ñu dem ca kaso ba. Walf Quotidien ak journal La Tribune bind ne Macky Sall sës rëkk ci miir bi la def. Lu mu bari bari ay pexe ki mathématique, rapport bu Cour des comptes bi moom fu mu jaar lijjanti ko. Rapport bi mënut a bokk ak rapport yi ñu doon tegi tànk ak di ci tegi conc baa doon ko nëpp nëppal. Le Quotidien gis ne kii di Macky Sall ci pression la nekk, ne bari na ci réew mi ñu ko sikkimu ngir bëgg a xam nan lay doxalee ci li waa Cour des comptes wax ne xaalisu fonds force Covid 19 bi bari na ci ñu sàkkal pexe. Député yu Yewwi Askan Wi, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi sàkku ci procureur bi mu autosaisir wu ci rapport bi, jóg jëlal ko boppam, lijjantil ko boppam. Sud Quotidien nañu càkkutéefu Yewwi Askan Wi yamu rekk ci loolee, ne fekk si nañu waa Wallu ci li ñu waxoon, mu di ñu delloo si Haute Cour de justice, yóbbu fa ministre yi ñuy tuumal ci rapport Cour des comptes bi, atte leen fa. Noppeek patt gi gouvernement Sénégal àndal ci coowal rapport Cour des comptes bi, li ko waral jaaxal na journal bii di Direct News ba mu ñuy wax ne bi coow li tàmbalee ci réew mi ak léegi, ñi fare ci opposition bi ak ñi fare ci société civile gi rek la ñuy dégg ñu ciy wax. Gouvernement bi kenn déggagul mu yëy yàbbi ci, te moo ne day lu jege juróom-ñetti ministère ak benn l'hôpital bu mag épinglé nañ leen ci rapport bi. Alioune Tine borom Afrikajom Center, Tribune nee nañu li mu bëgg nee na mooy bépp ministre bu ñuy tuumal ci rapport bi nga démissionné, tekki sa ndombal tànk nu mu gën a gaawee ngir mën a may yoon mu defub liggéeyam ni mu waree. Ki war gaynde te xamagul fan la koy wàccee mooy waa ji di Zaki Lula Sow. Le Témoin nañu Abdoulaye Sylla borom Ecotra moo ko porté plainte, yóbbu ko ca yoon di ko toppee ak njublang. Vox Populi nañu xaalis bu toll ci 5 milliards moom la Zaki Lula Sow dóor PDG bu Ecotra Abdoulaye Sylla. Source A dañu wax ni mbir yi demee ak li indi coow li. Nee nañu dafa am benn banque bu Abdoulaye Sylla bëggoon a jënd ca Togo, yëkkati 5 milliards joxoon ko Zaki Sow mi newoon liquidateur ba. Ñu dem ba ca biir, gouvernement bu Togo jël décision annulé njaayum banque bi. Au lieu waa ji di Zaki Lula Sow delloo Abdoulaye Sylla 5 milliards am, defu ko, dafa jëlaat xaalis ba dugalaat ko ci beneen société. Ci lañ ko porté plainte, waa dig jàpp ko yóbbul ko procureur bi. Doon nañ jéem a def sax médiation pénale waaye sottiwul, ndax Abdoulaye Sylla mi ko plainte lañ mënutoon a jot. Les Échos nañu moom Zaki Lula Sow bu amul ak ñaan dëgg, ñaan gu foor a foor ca kaso ba la jëm. Ne démb ca kaaf bu tribunalum Dakar fa la yendu, ginnaaw bi ca la am retour de parquet, tey jii ca lay delluwaat. Ñu delluwaat ci L'Observateur, xooli fa reportage bi mu def ci buntu Pikine. Ubbil yéenekaay bi, buntu Pikine ba ñu xamoon, L'Obs nee nañu wute na ak buntu Pikine yi léegi. Bandi yeeg wëyu yeeg saay-saay si fa la ñu jël, tafukat yeeg sàcc yi ñooy ak ngoon gi, bu ñu demee ba guddi agresseurs yi jël relève ba.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi leen ñam ak yéen ci xibaar yi, bàyyi leen ak Alaaji Pape Cheikh Diallo mooy génn seen émission Midi Plus. Ñu ngi leen di ñaanal yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.